أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, na ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars jikko mooy njëlbeenu lépp. Ñu ci ànd tey ak ndénkaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu dénkoon waa ji ñëwoon ci moom di ko laaj nan lay def ba bokk ci boroom jikko yu rafet yi, nan lay def ba am jikko ju rafet. Bokk na ca la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaamu ñaax, tontu ko ne ko: alayka bi xusnul xulq wa tuulu samt, fa wallazi nafsi bi yadihi ma tajammala alxalaiqu bi mithlihima, sallallahu alayhi wa sallam. Waa ji dafa laaj sang bi yonent Yàlla Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ne ko: waay waay, yaa rasulallah, dénk ma. Yonent bi ne ko: maa ngi lay dénk nga rafet jikko, ngay noppi lu bari. Maa ngi lay waatal ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, nit taarluwul lu rafet lu raw ñaar yi. Loolu mooy lan, mbokk jullit yi, ak ndénkaane gi xadis bi buñ ko doon càmbar di ko leeral. Yonent bi ne ko: maa ngi lay dénk nga ut jikko ju rafet. Bokk na ci li la koy may ngay noppi lu bari, bañ a bari wax, ndax boo nekkee ku bari wax rek def ay dégâts. Foo gis ku bari wax, bis dina ñëw làmmiñam dugal ko, te làmmiñ fu mu la dugal, loxo mënu la faa génne, tànk mënu la faa génne. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam giñ ci borom bi tabaraka wa taala ne ko: maa ngi lay giñal ki nga xam ne sama bakkan bii ci loxoom la nekk, muy borom bi tabaraka wa taala. Maa ngi lay giñal ci Yàlla ne gis nga jikko ju rafet ak noppi bu yàgg, lu nit ut taar lu ko rafetal, ñaar yi ñoo la gën a mën a taaral. Booy sangu di diwu di leer te noppi woo, sa jikko rafet du tax nga rafet. Waaye gis nga boroom jikko bu rafet di noppi te kenn xamul lu nekk ci moom, kenn xamul lu mu bëgg a wax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaar yi ñooy taaral nit. Lu nit taaru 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 te jikkoom rafetut te du noppi, dara, ay dégâts lay def, ay crime lay def, ay njombe lay def, ay ñaawteef lay def. Loolu tax gis ngeen yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay ndénkaaneem lépp nekk njëriñub jullit. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di dénkaane dem bay giñ naan: giñ naa ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk. Taar gu nit mën a am te jikkoom rafetul te du noppi, kooku taaruwut. Ki taaru mooy ki nga xam ne jikkoom rafet na, muy noppi lu baree bari, waxam bariwut, coowam bariwut, kenn du ko dégg ci lu bari. Saa ñu déggee mu wax rek, njëriñ lay wax, ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: waxal lu baax te noppi. Mbokk yi, ñu bari ci ñun tey suñu làmmiñ leen ñu lor, ñu làmmiñ yee tax mënuñu rafet jikko. Loolu tax ñu war a góorgóorlu suñu kemtalaayal kàttan, ñuy jéem a dund ndénkaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax yonent bi kat du ndénkaane goo xamante ne Ay naxa saxandang la. Yonent bi lu mu wax rek téere la. Moo tax waa ji bi mu ñëwee ci moom ne ko dénk ma, mu ne ko foo toll rafetalal jikko, del noppi lu bëri. Maa ngi lay giñal ki nga xam ne ci sama bakkan ci loxoom la nekk, lu nit taaru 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 te amul ñaari rafetut. Maa tajammalal xalaa'iqu bi mislihima, nit ñi day mbindee fi day taar gu ñu ut, bu ñu xamoon ne ñaar ñi moo leen di taaral kon danañ ci yem. Kon gis ngeen jikko amul moroom. Moo tax yonent bi ne ëllëg lay gën a diis ci balance yowmal qiyaam mooy jikko ju rafet. Moo tax léeg-léeg nga gis koo xam ne mi ngi yor alal ju ne gàññ, mi ngi solu colu yoo xam ne kenn solu ko, waruwaay yi mu yor kenn yoru ko, waaye boo waxee ñu ne cam, parce que jikko ji baaxut. Léeg-léeg tamit nga gis nit kaalawu kaala gu rafet, nit am sikkim bu rëy, nit yor kurus gu rëy, di bokk alquran, di yagar yagari di ñëw, ñu naan nangam nangam, waaye boo jëflanteeg moom rek daal di koy xeeb, xam ne kii amul jikko. Léeg-léeg tamit nga gis jigéen ju nekk ci kër muuru di dugg di génn, ñu naan nangam, muy onkaka kii, fekk yee boo jëflanteeg moom xam ne dara nekku fa. Du tax yëpp li ko waral mooy jikko yi. Loolu tax nu war a sonn ci jikko yi. Jikko yi bu baaxee rek lépp jag. Jikko yi su baaxee rek dund gi rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na jullit ñi ki ci gën a mat ngëm Yàlla mooy ki ci gën a mat jikko ju rafet. Loolu tax góor yi, mbokk yi, foog ñu delloowaat société bi ci yar leen, ci tàggataat njaboot gi ci jikko ju rafet. Doomu aadama yu bëree bëri tey, ni ko wax Seex Useymin waxee, mu ne wa kasiru min annaas ma al asaf ashadid yuxsinu al xalq ma annaas walakinahu laa yuxsinu al xulq ma Allah, wa haza xataun azim. Sëriñ bi nee na nit ñu baree baree bari bari tey ndeysaan boo leen doon xool dañuy rafetal ànd gi, waaye du ñu rafetal seen jikko seen digganteeg seen boroom. Te kat ñu ngi jéem a xool nit ñi nu ñu àndeek moom, ñu ngi àndeek ñoom di rafetal ci nit ñi, waaye di ñaawal ci Yàlla. Waaw, yow nit ñi yaa ngi jéem a def suñ la gisee na nga rafet, sa na nga nooy toogee, li nga lekk, li ngay sol, li ngay nangam, waaye sa digganteeg sa boroom tus dara nekku fa. Loolu mooy nax sa bopp. Nee na loolu njuumte lu rëy la. Loolu mooy xalbun lil xaqaa'iq, mooy ngay wëlbati réalité yi. Sa digganteeg nit ñi yaa ngi koy sàmm, yaa ngi nangam nangam, waaye sa digganteeg sa boroom dara nekku fa tus. Loolu musiba we gënu koo rëy doomu ndey. Yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla rafetal sunu lépp, yal na Yàlla delloo ñu ci jikko yi rafet yi, yal na Yàlla yaraat ñu, yaraat njaboot gi. Ñu ngi leen di ziyaara, di leen baalu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.